Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, ñoo ngi fii école de lutte écurie Falaye Baldé, ñu fekk fi la grand coach. Ah, nañ koy bàyyi mu présenté wu d'abord, nañ koy bàyyi mu présenté wu.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, maa ngi jégalu, maa ngi salaamaaleykum gars yi, ñoo leen siyaar wér. Yéen nga seen wàcc waay ku nekk pour sant leen dégg saa su nekk.
Waaw.
Jaajëf.
Tur bi nan la?
Fallou.
Fallou nan?
Fallou Sall.
Fallou Fall.
Sall.
Sall, Fallou Sall. Fallou Sall, depuis kañ nga nekk si école bi, écurie bi?
Yaa ma xam fi yàgg na de.
Yàgg ñaata?
Ay 15 ans.
15 ans. Mais 15 ans, gars yi Jules Baldé rek la ñuy wax.
Waaw, mais si mooy affaire bi fii, si la lépp, si la lépp lépp.
Jules mooy jël xorom bi quoi.
Mooy si mooy affaire bi.
Jules mooy affaire bi.
Waaw, mooy def, mooy wax, mooy dindi. Man de man duma si leen.
Mais 15 mais 15 ans kon yow li la fekk bari na de.
Waaw, trop.
Jaar jaar école mënoo ñu si wax tuuti période difficulté yu école bi rencontré yaa fekk na la.
Kam nan?
Am na ay jamono yoo xam ne écurie Falaye Baldé nelawoon.
Waaw, mais loolu si sport la bokk. Parce que entraîné des fois nit sa yaram sax day naïf. Doomu da nga ñëw toog rek après, waaw, loolu la quoi. Mais loolu sport ñoo ànd nag.
Écurie bi kañ la commencé lu xeeku carrément?
Yàgg na.
Kañ la?
Yàgg na ko, et puis kay daa ma si lu xew moom, wax dëgg yàlla. Ak toog la ma sa nekk.
Dëgg la. Mais am na ay jamono boo xam ne ñoom Jules Baldé seen carrière xaw a dëgër. Jamono boobu laa wax.
Jamono boobu moom tout tànk laa maa ne si gën a keppaaru si laa nekkan. Ak frère am bi. Waaw, nekk seen keppaar, nekk booy bu ndaw, nekk salle bi entraîné. Waaw, di su ma waree dem kii après paa bi nag doo bëre, moo tax mujj ma feeñ. Waaw, mais combat Tyson pré mu war a bëre kaddu gi. Maa war a bëre grand combat, pré premier combat bi. Far heureusement combat boobu amul.
Combat boobu amul.
Léegi sama papa yëkkaloon na ma: non, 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 doo bëri.
Doo bëri. Yow lan mooy sa rôle fii si école bi?
Man Entraîneur la.
Ci écurie bi? Ay entraîneur booy.
Waaw, maa adjoint entraîneur la.
Yaa adjoint, yaa adjoint.
Jules Baldé.
Jules Baldé. Ah, d'accord. Ama Baldé bu muy luqeeku fii la la fekk?
Waaw.
Yow bu mu est-ce que gëmoon nga ne moom dina def trajectoire bu mu def nii?
Pourquoi du ma ko gëm? Booy yëpp ñii ay champion ñoo mën Ama Baldé ñii. Yàlla xam na xool ñu Ama Baldé.
Loolu ñoo moom.
Bokkuñu sax yoon. C'est que am loo xam ne yàlla moo def njiit. Mais ne yàlla dafa cat rek ñu nekk si yoon bi. Incha allah, bonne voie, bañ a yàlla mosu ceytaane quoi ak cat.
Entraîné Ama yomb na?
Ah, trop, amul problème.
Loo koy def loo lay def.
Wallaay, loo ko def mu def, loo ko bàyyi mu bàyyi. Comme tout le monde, boo yëpp. Boo yëpp am sans problème, moo tax yàlla ma ne jàmm. Koo ci ne defal def, bàyyil mu bàyyi topp, c'est comme ça.
Est-ce que respecté na entraînement yi, ñëw entraînement?
Waaw, respecté na ko moom. Saa yu demul fenn. Génnul dem salle musculation wala fenn. Day ñëw entraînement.
Ñu ñëw. Nan nga koy waajalee combat am? Yàgg ngeen ko waajal sax parce que yéen ko ñu ko waajal ak Modou Lo, affaire bi amul. Nan ngeen koy waajalee Gris Bordeaux bi?
Waaj moom Jules la moom. Jules moo naa ma fàllu defal li mu def lii, man moom du ma si leen. Ci ginnaaw laa nekk.
Mais noo gisee Ama temps yi?
Ah, macha allah, kam tabit rek.
Comme d'hab.
Waaw.
Il est en forme.
Ah.
Il est en forme.
Waaye macha allah. Yàlla defal cat rek kay.
Waaw. Mais combat boobu xaalis xam naa moo tax ngeen jël ko quand même.
Non, et puis dañoo gën a bëri. 4 ans bëriwul. War na ma jël benn combat bëri ku mel mel. Yaram bi.
Waaw.
Mbër du loolu champion tëdd tëdd rek.
Mu tëdd.
Toog rek, toog rek, entraîné toog, loolu baaxul sax. Sportif dëgg-dëgg dafa dem compétir. Soo entraîné pare nga dem compétir dem. Mais waroo toog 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 toog, dafa yàgg toog, dafa yàgg 4 ans xaw ma 3 ans. C'est trop.
Ngeen di daj ak mbër moo xam ne victoire rek la bëgg.
Mais c'est comme ça, koo gis muy dem làmb ji, victoire lay wuti.
Waaw. Rawatina moom nag.
Bu bëgg Ñoo ko gën a bëgg.
Parce que dafa cate. Moom dafa cate de.
Ñoo ko gën a bëgg ñun mu soxla. Ñoo ko gën a bëgg fuuf. Wallaahi la ñoo ko gën a bëgg. Victoire rek. Ñoo ko gën a soxla. Yàlla xam
Gris Bordeaux mbër mu yomb bëre la wala mbër mu jafe bëre?
Jafe naa bëre trop, mbër mu naqaree bëre la.
Moom Modou Lo ko gën a naqare bëre?
Ah, ñoom ñaar yam parce que bëreeguñ see kenn.
Waaw. Mais yàgg nga leen seetaan, ma ne ku gën a naqare bëre la.
Moo tax ma ne mënu ñoom ñaar mënu pronostic si ñoom ñaar parce que xaw ma si ñoom ñaar mosuñu bëre ak ñoom.
Mais mës nga leen seetaan?
Waaw, dama leen seetaan moom.
Waaw, moo tax ma ne kan moo gën a yomb naqare bëre?
Ñu pour man de ñoom dafa neex a bëre si ñun. Parce que ñun ñuy def moom fu laa fa leen def, dañu ñëw bëre dem ñibbi. Ñu fa nekk boo gisee combat dem sax taxul sax di xaar. Parce que jil yarawul leen, jàngalu leen loolu. Da ngay def fu laa fay dem ñibbi. Xoolal si booy kan moo ñëw bëri taxaw téye combat yi ñuy avertissement ngay génn bon boo nga gis kan ci booy. Kon moom sañul def loolu moom.
Dëgg la.
Tête de file bi sañul def loolu.
Dëgg la.
Dañoo def l'essentiel dem yoonam. Waaye c'est ça le problème.
Est-ce que du loolu bëre public bi, public am?
Non, dépassé Non, dépassé na yooyu public.
bañ a bëre consigne.
Temps booy la woon.
Ñu mbooloo mi ko topp daa bari.
Macha allah, na jëm yàlla jëm kanam.
Wax la loolu.
Mbooloo mi di ko gëm.
Moo tax ma ne dépassé
Mooy nekk première sortie arène nationale.
Moo tax nag ma dépassé na ay concentré public. Mën na fecc ree, mais bu combat bi taxee, combat bi taxaw na. Amatul yéen bëre affaire yi féete boor, incha Allah bu neexee Yàlla.
Pokola dem def victoire bu rëy.
Waaw, Pokola dem
Li mu bëree fii la ko répété wala daf ko?
Fii la ko répété.
Ak kan la ko répété?
Ah boy, ñooy ay champion lañ, tout le monde. Wallahi lazim, fii la ko répété. Dem dafa ñëw ñu bëree. Nga daal Jules conseil ko, jox ko conseil bu normal. Man na Jules, ah man na su ma sañ mu def si ne waaw, loolu baax na. Ma ne ko ah kam koy gars yi xeex la nga xamee. Boo ñëwee tey xeeb à côté nga woon gars yi ne mën nga bëre. Mbër bu nekk na nga koy daane. C'est ça.
Mu daan serpent jël bu rëy.
Macha Allah. Yàlla victoire jëm gën a bëree bëree bëri.
Fan nga gis Pokola moom?
Kam?
Yoonam foo ko gis?
Fii champion yi nekk rek. Waaw, tout le monde, bàyyil kenn, ñëpp lay ànd ak ñoom. Salle bi képp fi entraîné. C'est que problème mu booy mooy dañoo am discipline, yaru. Mën nañ bale kafre, mais après door entraînement. Fulla ak fayda, bu jeexee jeex ñu kafre. Dañuy entraîné fii lu métti, macha Allah, wax dëgg Jules mooy leen dara. Tamit amul lu may defal may dindi. Su ma ñëwee Jules wax la wax laa wax, lu mu wax lu wax moo ko. Su ñëwee salle bi ñëpp ku ne sa tur ak sant fa la koy bàyyi ci buntu salle bi. Benn tur may fa am Falaye Balde, jeex na. Ñëpp boo mag sët ak mag ak jarbaat, tout le monde.
Mais est-ce que bëri respecté nañu horaire ñëw entraînement yi?
Si, respecté na ko kay. Ku doon fen da nga ñëw, tout le monde. Da ñëw entraînement de. Koo ñëw rek xamal daa am fu mu dem te tàggoo na. Waaw, booy wax dëgg Yàlla, booy respecté na affaire yi, macha Allah, nga koy ñaan.
Mais lu tax lundi gars yi di daw école bi?
Non, day ñëw.
Physique bi sax wala?
Non, day ñëw de, day ñëw, day ñëw bu baax. Walaay day ñëw. Ku ñëw xam ne da ngaa am blessure war nga génn.
Jacob di war a bëre ak Ndigal. Est-ce que nekkul pression Pokola daan ba pare?
Pression
Yan bi est-ce que du narul métti si moom?
Da koy loolu da koy gën a may confiance sax. Lii sa Pokola daan dem nii. Day gën a ubbi bunt bi. Booy gën a am confiance, macha Allah.
Ragaloo sas bi yéen?
Non, ragal ma loolu. Wax dëgg Yàlla booy ñoom macha Allah tiituma si ñoom daal.
Mais luur bu mel ni Ndigal, nan la ko Jacob, nan la nan ban xeetu bëri la ko war a mën a andi?
Ndigal luur la.
Ah, loolu la de.
Ah, loo nga gis yow. Ndigal moom ñaata combat la fi daan ak kañ la gëj a bëre?
Am na palmarès de.
Ah d'accord, man amu palmarès man.
Non, moom laa wax man.
Man amu palmarès man.
Ankay.
Ndigal man. La may waxal dëgg rek, mais ñëw boole boolewuñ.
Ah, boole.
Aha. Mais lamb boolewuñ.
Lu muy wax?
Lamb waxul dëgg rek, mais boolewuñ.
Déggal nga le grand coach nee na boo da la bëgg a pëtaxal.
Aha. Xam nga Jacob bu demee bay bëre kii Daa tardé si lamb rek, mais waru bëri ay Ndigal, war a dépassé Ndigal.
Dafa may rey quoi.
Jacob champion la, doomu champion.
Waaw, moo tax ma ne la est-ce que pression bi du rëy parce que Pokola daa daan.
Da kaa gën a ibil yoon bi laa wax, ah déggoo ma. Da kaa gën a neexal yoon bi, gën ko war a taxal.
Mais 13 jours a si des de.
Ah, na des bu doon suba suba bëri pare nañ incha Allah.
Presque 15, 13 jours parce que tey jeex na.
Bu doon suba suba. Pare nañ ci kàttan suñu Balaay pare na.
Jacob pare na.
Genre day yee yaram bi rek, mais pare na, yàgg na.
Jules Baldé neex na nekkal.
Jules Baldé.
Kii waaw.
Non, boo ko gisee doo ko xam. Bala xam dëgg nga nekk ak moom.
Waaw.
Ni ku baax la, ni ko am yëg-yëg, ku yëg nit, ku baax, amul benn problème, alal du ko booleeg dara, dara boole ko dara. Nit ku am sincérité la, ku yëg nit mooy Jules Baldé. Soo ko sëñ Abdoulaye nee na boo ne nit ren ba déwén lan la wax dara dem ca kooku mooy nit.
Dëgg la.
Tam man jàpp naa nit la. Bi ma ñëw si école bi dama arrêté woon. 96 laa bàyyi arrêté école bi.
Waaw.
2000 kii laa ñëwaat, 2007 laa fi ñëwaat presque.
2007 ba léegi.
Léegi mu ñëwaat moom waat na ma Fall, maa bëgg a ñëw nga jàppale ma si booy yi. Gis naa ne yàgg na ci sama booy nga. Ma ne ko amul problème, mais dama bàyyoon affaire lamb. Mais nit dëgg la. Moom moo tax ma ñëwaat fee, kon bu mu fi ñëwaat. Te tey bu quitté waat ma quitté.
Mooy Jules moom du quitté.
Mais sama exemple laa jox rek.
Waaw.
Tey bu mu quitté na Fall man kat ma ne kon nañ dem. Mais laa Yàlla def loolu, mais moom macha Allah.
Macha Allah. Looy digal Ama? Le premier, le 5 février.
Nam naan def rek.
La grande date.
Nam naan def rek, nam naan def rek.
Nan la daan def?
Nam naan def bëre daan ñibbi rek, fekk yëngal public bi. Concentré ci combat bëre dem ñibbi, respecté adversaire am. Amul leneen.
Yéen a ngi xaar Modou Lo ba léegi.
Waaw, loolu kay moo ñu xaar, xaar duñ instant bi. Ainsi moom moo ñu xaar, xaaruñu ko. Ainsi moom Modou Lo mooy xaar, waaye xaaruñu ko.
Modou Lo ñëw wala Siteu ñëw bu leen gën.
Waaye kuñ ci am baax na, kuñ làmboo la ñu bëri. Bëri mooy indi làmb ji, ñëwoon pour fo, dañu pour bëri dem ñibbi. Fo la nag, waaye ku daan rus.
Sooy tàggatoo?
Di Sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la gërëm, di sant, di nuyu sama copain Dembélé, gëj naa ko gis. Dembélé, nuyu na ko bu baax. Jaajëf.
Jërëjëf Fallou Sall.
Merci, coach.
Ki mooy coach Adjoint écurie Falaye Baldé.
Merci.
Donc ñu ngi lay jox rendez-vous le 27 novembre.
Incha Allah.
Arène nationale.
Merci.
Jacob Balde digal.
Incha Allah.
Démb nga am ndam bu neex.
Ah, Yàlla ma wàllaat.
Incha Allah, jërëjëf mon frère.
Jaajëf, kontaan nañ.